Kooku Ama Baldé. Góor góor yaa mën jàmbaar ji aja Ama Ama lay mooy baayam kii mooy Baba Yoo yaa Baba Yoo Ama Ama lay mooy baayam yaa Baba Yoo Ama Ama. Loolu dëgg la, dama mbër dama yëngul dafa ne bëre baay. Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw. Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw.
Yow Ama yaa ko yëngal. Ay kon Ama yaa ko yëngal.
Borom Tooxi Dooni ene. Ay ca ay ca ay ca ay ca. Maa la ko wax. Ay ca Ama Baldé.
Franc Ndiago se prépare. Franc Ndiago se prépare. Ama mooy tuus bu paree Franc Ndiago se prépare.
Jëlal sa micro bi. Ku la ko ñamal Cere Balde cere mu ànd ak ndawal. Ku la ko ñamal Cere Balde. Ku la ko ñamal Cere Balde cere mu ànd ak ndawal. Ku la ko ñamal, ku la ko ñamal Cere Balde cere mu ànd ak ndawal. Maa la ko wax. Ama Baldé ngi noonu, doomi Fandey jaa ngi noonu. Maa la ko wax, bay bu rafet sama doom. Maa ngi ci yow. Mayoro Mbay borom Koli Mari Iliman Lam
Lac Rose Ndiago.
Waay ne leen ministre bi ñëw na.
Ndiago moo ñëwoon kanam, Lac Rose moo ñu gannaaw.
Jaka Jaka.
Waay waay ministre bi ñëw na.
Maa la ko wax, Iliman Lam mu mag mi.
Yàgg baax lañ def, da nga ñëw ñëw bu sori ñoom ñaar.
Ministre bi ñëw na.
Waaw waaw.
Ndeysaan,
Waay waay ministre bi ñëw na.
dara amagul.
Ministre bi ñëw na. Hey, ministre bi ñëw na.
Combat diggante Lac Rose ak Liss Ndiago.
Waay waay ministre bi ñëw na. Waay waay ministre bi ñëw na. Waay ministre bi ñëw na. Hey, ministre bi ñëw na. Hey, ministre bi ñëw na. Xoolal Ndiago or na kay feccal ma lii. Hey, ministre bi ñëw na.
Moo ngi boo ngi
Hey, ministre bi ñëw na.
Mu mel ne Lac Rose dafa mel ne nag
Waay waay ministre bi ñëw na.
mi ngi napp Laurent Ndiago.
Nee na Ndiago or bi ñëw na.
Liss Ndiago,
Ministre bi ñëw na.
Liss Ndiago, Lac Rose.
Waay waay ministre bi ñëw na.
Lac Rose nga ko topp, mais Liss Ndiago ngay dawloo.
Ndiago or bi kay feccal ma lii.
Mi ngi noonu ndeysaan, ñu nga leewtoo. Liss Ndiago, Lac Rose jox na ko benn mais dalul. Liss Ndiago
Waaw waaw Ama da ngay xaar. Waay ministre bi ñëw na.
mi ngi noonu ndeysaan.
Du xam nga ministre bi ñëw na.
Liss Ndiago, Lac Rose.
Waay ministre bi ñëw na. Hey, ministre bi ñëw na. Hey, ministre bi ñëw na.
Liss doon na ko góor dal.
Ndiago or bi kay feccal ma lii.
Lac Rose baare. Liss Ndiago dafa mel ne, mais nag digg géew bi tax yaa ngi waxtaan ci digg géew bi, tax yu bari yu weex tàll ñu ngi ci digg géew bi. Xaw ma nag ku leen fi. Lac Rose da nga koy gëdd, mais na def attention.
Maas Bantamba, Maas Bantamba. Maa la ko wax, Liss Ndiago, Lac Rose.
Liss jamaat na beneen. Liss daa mel ni pexe lay bëreeg moom. Mooy yoon. Lac Rose ma ngay direeku.
Ah, ci Omar.
Lac Rose ak Liss Ndiago. Lac Rose, Lac Rose sànq mi ngi doon profité, mais léegi mel ni jël temps. Beneen côté bi nag. Attention, mi ngi koy gën de. Liss Ndiago, Lac Rose. Lac Rose, Liss Ndiago ñu ngay damante baaraam, arbitre nee na bëre leen. Liss Ndiago, Lac Rose. Lac Rose moo leen woon ginnaaw. Lac Rose moo leen féete léegi càmmoñ, Liss Ndiago seen ndeyjoor. Nga lewtoo. Arbitre sifflé waat na. Liss Ndiago, Lac Rose. Lac Rose moo leen woon gannaaw. Liss moo leen woon kanam. Nga lewtoo. Nga lewtoo, lewtoo bu di. Nga demee wet ba nag ndeysaan. Nga lewtoo. Liss Ndiago dafa mel ni ay côté lay bëre ak moom. Lac Rose dafa bëggoon humilier, mais nag instant dafa mel ni changé na tuuti. Jël temps bëre ak moom. Nga lewtoo. Liss Ndiago seen ndeyjoor. Lac Rose seen càmmoñ. Ñu nga damante baaraam.
Parcelles daw ñu ci yoon bu
Aïcha
fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Waaye bi tax na ndeysaan.
Fall Madior
Parcelles ragal dëkku fii.
Jokkel Biram Ngoño Damel Majojo
Fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Samaam
Fii. Parcelles ragal dëkku fii. Fii. Parcelles ragal dëkku fii. Jaayil ma xool, jaayil, jaayil ma xool fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Maam
Fii. Parcelles ragal dëkku fii. Fii.
maa la ko wax.
Parcelles ragal dëkku fii. Fii. Parcelles Ndiago war bi kay. Fii. Parcelles Ndiago war bi kay. Feccal ma lii. Ki rat ki jajab san rat ki sab rat.
Ah, Franc ngi noonu.
Waaw, ay fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Aïcha Aïcha Franc.
Fii. Sa ragal dëkku fii.
Maa la ko wax, Franc ngi noonu.
Fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Ah, Franc ngi noonu.
Fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Maa la ko wax.
Fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Ah, Franc ngi noonu. Ah, Franc ngi noonu.
Fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Aïcha Aïcha Aïcha.
Fii.
Maa la ko wax.
Parcelles ragal dëkku. Waaw waaw.
Ah, Franc ngi noonu.
Ndiago war bi kay. Feccal ma lii.
Aïcha Aïcha Franc. Ah, Franc ngi noonu. Maa la ko wax.
La ilaha illallah fii.
Ah, Franc
Mais naka mu waa Gala tekki rek ak xam booy.
Ay waay Samba.
Le président du CNG,
Garaawul quoi. Mais boo daanee Lac Rose kenn mënatu laa bañ. Góor mënu ma. Kenn mënatu laa bañ.
Liggéeyu ndey doom.
Di ngeen ma yéex a xam.
Ay waay Samba.
Kenn mënatu laa bañ. Di ngeen ma yéex a xam. Lu tax kenn mënatu laa bañ.
Mais lu tax nga xaar? Ndey doom liggéeyu ndey doom. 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 Yaa jago, yaa jago, yaa jago. Jago ci ndey, jago ci baay, yaa jago.
Xam nga bi ñuy bëree laa ne ko may ko gauche. Gauche bi. Saa bu ko indee mën na laa indil problème. Parce que à chaque fois saa bu dóoree gauche day def effet.
Xoolal yaa jago, yaa jago, yaa jago. Jago ci ndey, jago ci baay, yaa jago.
Mais moom laa ko wax léegi. Gauche bi ñu ko jël ñëpp da leen a dóor ñu gaaw. Waaw. Boo maanaam bu la dóoree gauche bi boo daanuwul tamit mën nga cee gaaw. Moo tax baaxul.
2026 ak monsieur Diagne Ndiaye. Waa image pare ngeen. Monsieur émotion tuuti. Waa image, est-ce que pare ngeen? Waa son, est-ce que pare ngeen? Dans 5 secondes, dans 5 secondes, image, son, ñu sargale ko Moussa Diagne Ndiaye bi nga xam ni Malick Thiandoum rejoindre ma fii ci biir. Malick Thiandoum rejoindre ma, ñëw rejoindre ma ci biir. Moussa Diagne Ndiaye, un homme engagé, un homme bien bâti la valeur d'abnégation et de compétence.
Le grand champion Tyson question bi ñëw léegi.
Joxo Malick Thiandoum Malick jëlal micro boobu, jëlal micro boobu.
Naka alhamdulilah. Après naa la woo kon. Incha allah. Ndeysaan Tyson 2 ngo
Jëlal, jëlal.
nandi.
Son, image, joxo après.
Alors, mesdames et messieurs, bonsoir. Alors tey ak lu lamb dañu am gan gu mag a mag wala ay gan yu mag a mag ki nga xam ne tey moom moo fi teew, mu nekk une grande première dans l'histoire de la lutte sénégalaise, mooy le comité d'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse JOJ Dakar 2026. Le président Diagne Ndiaye est accompagné d'une forte délégation. Son Excellence l'ambassadeur d'Argentine, Monsieur Federico González Perini, Madame l'ambassadrice d'Italie, Caterina Bertolini, le consul général de France, Madame Nathalie Node, Greg Star, président des Grands Moulins, Monsieur Hassan Mbaye, directeur général de Dakar Dem Dikk, Awa Suisse, Ngagne Mbaye, Ibrahima Wade, coordonnateur général du CO JOJ, Monsieur Louis Namo, directeur de cabinet du président du CNOS et du CO JOJ, Monsieur Seguina Diagne, secrétaire général du CNOS, El Hadj Amadou Diaba, l'homme de Séoul, le seul médaillé olympique du Sénégal, membre du CNOS, Monsieur Bambaba, conseiller du président du comité d'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse, Monsieur Mamadou Ba, membre VP CNOS, Monsieur Amadou Kane, président de la commission, l'honorable El Hadj Gueye, honorable Mayabé Mbaye, honorable Ndeye Marie Sène, honorable Famaba et honorable Mamadou Seye.
Merci à ceux-là qui ont fait le déplacement. Merci au CNOS, merci au comité d'organisation des JOJ et cette manifestation démontre ô combien ce partenariat avec Albourakh Events à l'orée des JOJ est d'une importance capitale. Mesdames, Messieurs les invités, chers ambassadeurs, vous êtes dans l'antre de la lutte sénégalaise. La lutte sénégalaise, la discipline la plus populaire du pays, comme en atteste cette affluence record à l'arène nationale. Vous êtes en train de vivre des moments extraordinaires d'ambiance, mais également des moments qui montrent ô combien la lutte sénégalaise est extraordinaire. C'est un condensé de culture et de sport. Et au rendez-vous du donner et du recevoir, nous avons quelque chose à présenter, quelque chose qui n'existe nulle part ailleurs, c'est la lutte sénégalaise avec sa richesse culturelle. Merci d'être venu, merci de nous avoir soutenus, merci au président Diagne Ndiaye.
Jërëjëf, jërëjëf, merci. Mu ngi noonu Soxna Fanta Diallo, moom it ci délégation la bokk. Monsieur Diadia Ndiaye, ñu ngi lay dénkaat sunu jigéen Soxna Fanta Diallo, ñu ngi koy ziar bu baax. Soxna Fanta Diallo, aca mu ngi noonu. Présentation di vidéo, lumière, son, vidéo, son, vidéo. 5, 4, 3, 2, 1, son.
Man Balla Gaye numéro 2, lutteur sénégalais et sénégalaise. Ñu fas yéene nag wax dëgg yàlla organiser Jeux olympiques, c'est la première fois ci Afrique 2026.
Donc ñu ngi wax képp koo xamante ni sportif nga, rawatina ngay mbër ba pare nekk xale, di leen wax ni ngeen gën a defaraat seen toogaay, gën a respecté waat làmb.
Ñu ngi liggéey liggéey bu rafet pour que organisation bi jaar yoon, ñu jàppale leen ci, surtout ci wàllum mobilisation ak wàllum exploiter suñuy image pour que addina bi continuer di ñu naw.
C'est une première en Afrique et au Sénégal. On donne rendez-vous à la jeunesse, Inch'Allah. Les écuries, écoles de lutte et toute la jeunesse sénégalaise vont se mobiliser pour ce rendez-vous exceptionnel en Afrique et au Sénégal. Inch'Allah. JOJ 2026.
Les écuries et écoles de lutte auront un rôle clé à jouer pour la préparation de nos talents.
Xale yi nañ ko waajandoo, mag yi nañ ko waajandoo, mais état bi aussi nañ ko waaj fësal li nga xamante ni moom mooy suñu culture.
Équipe yëpp yi nga xamante ne ñu ngi ci Sénégal ñu ñëw soutenir ñi nga xamante ne mooy lutteurs yi.
Suñu dëkk lay amee ci suñu moomeel bi nga xamante ni moom mooy lutte de presse si lañ ci bokk.
Sant Albourakh Events jël lamb ju mag tuddee ko COJOJ.
Vraiment saluer l'initiative spontanée de Albourakh Events de nous avoir dédié ce grand combat de dimanche. Je pense que c'est une belle chose parce que la lutte a une vitrine et un spectre tellement large dans ce pays. D'avoir pensé à nous associer dans ce grand combat et de nous avoir dédié, nous, comité olympique et comité d'organisation du jeu, Nous avoir dédié ce combat de dimanche nous touche profondément et montre à quel point la mobilisation sera forte et la mobilisation va toucher encore un peu plus de monde grâce à la lutte. Et sachez en tout cas que toute la communauté du sport jusqu'à Lausanne est informée de ce qui va se passer dimanche. Je vous remercie.
Amaan ko topp France sunu ndeyjoor. Arbitre bi sifflé waat na Modou Lo Eumeu Sène ñu ngi leetoo. Serigne Dia Bombardier Émile François Gomis seen wàllu càmmoñ. Waaye tàcc leen la waay. Ama Modou Lo daan na Eumeu Sène.
Mama Ngom, Mama Ngom, Eumeu Sène tegal na seen Sa Thiès suuf daan na ko maa la wax ni Aja Mama Ngom animation. Allo. Macha Allah, image boobu am na solo, vidéo boobu am na solo. Ñu ngi ko jagleel monsieur Diagne Ndiaye mi nga xam ne moo war a organiser les Jeux de la jeunesse pour 2026 fii ci Dakar. Mu ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di nuyu Elimane Lam.
Yaa géroon.
Aja waay lu caatu loxo ca kaw. E Fallo mooy caatu Siteu la. Aja waay seen loxo ca kaw. Liss Ndiago ñëw na. Liss Ndiago noo koy yëngal. Liss Ndiago Caatu Yoff ñëw na. Ay Caatu Yoff, Caatu Yoff, Caatu Yoff ñëw na. Waaye fi ci sa dooma ji kii mooy Caatu Yoff. Lébu du sew, lébu du fen, lébu du sew, lébu du fen. Lébu dafay gis lu ñaaw mu jaar fa defaraat ko. Lébu dafay xam lu ñaaw mu jaar fa defaraat ko. Waaye boo ko laalee laal nga baal la. Ay Caatu Yoff, Caatu Yoff, Caatu Yoff ñëw na. Waaye fi ci Caatu Yoff, Caatu Yoff, Caatu Yoff ñëw na. Waaye fi ci sa dooma ji Caatu Yoff moo koy Babacar Diago ma jaago mooy sa doom. Abu Salam. Waa Sidi nga ni ma. Si Dëgg dëgg mbokkum nayu Ama Baldé ci Jaaña Njaay.
Sador
Alburi Njaay sama
dafay jàppale Baye Ndiaye pour autonome de Dakar.
ci Jaaña Njaay Alburi Njaay Njaajaan Njaay Njaajaan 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 sare sare abu oda
Sponsor Naweli, sponsor Sumur sponsor la.
ay Jaaña Njaay ñëw na.
Keflesa sponsor la. Delia sponsor la.
Wooy Jaaña ñëw na.
Dibiteri Uba sponsor la.
Njaajaan Njaay Alburi Njaay, Alburi Njaay Azim Njaajaan Njaajaan sare abu onar ndaar.
Ay ca ñaari mbër yi. Ballon yi ci kaw. Dagal ma ballon yi. Ki yor ballon yi na ko dagg.
Ay Jaaña Njaay ñëw na.
Dagal ma ballon yi.
Wuy Jaaña ñëw na.
Ballon yi nan ko dagg.
Ay jiwa bëgg Sidi Joobe.
Décor. Ballon yi nan ko dagg.
Wuy abo ñëw na.
Il faut couper les ballons.
Abo ndeke mbëggeel ni lay def ci jaam dalay misère la la dama
Dagal ma ballon yi. Dagal ballon yi.
waade.
Dagal ballon yi.
Ay Jaaña Njaay ñëw na.
Dagal ballon yi.
Wooy Papa Gueye ñëw na.
Abdou Aziz Alé Ndiaye.
Ci Mario May ñëw na.
Baye Ndiaye Alé Ndiaye.
Wooy Del Piero ñëw na.
Massata Alé Ndiaye.
Bas family ndeke mbëggeel ni lay def ci jaam dalay misère la la
Alima Jigéen Ndiaye mooy seen maam. Alaaji Alé Ndiaye seen baay.
te yow waade.
Pour Andar Abdou Sega Ndiaye ay baayam.
Ci Mario ñëw na.
Abdou Sega Ndiaye.
Assane Mbengue doomu Yoff ci
Malamine Fatim Bakary. Malamine Fatim Bakary.
kooku ñay seen kër maam.
Kooku Xuraja ay baayam. Waaye Xuraja
Ci Assane Mbengue lébu maali Marème Ndoye. Waaye la xaaji se séeri ajaalo
Basaay maamam. Loolu nga bokk ak Seydi Aboubacar.
mbokkum day Tuuba Couture.
Danga jur ndëri. Ndëri jur Basa sa maam.
Doomu yaay nene.
Basa jur Ali Boy.
Doomu yaay Baaba Faal Noël ay aboy ñëw na.
Ali Boy jur Roxoy Njaay. Roxoy Njaay jël Serigne Babacar. Sidi Fagay dem ba mi ci jawaar. Bakary dara ma.
Wooy Jamal ñëw na.
Aram la kuma caam. Mbañ penda walo walo ba.
Aziz ndeke mbëggeel Maria lay def ci jaamam dalay mi ser la na ma
Alaaji Ale Njaay sa baay. Abdou Sega Njaay ay baayam.
waade.
Kurma nag.
Mario bay sonne may
Jërëjëf.
Bay Balla.
mooy sa baay.
Waaye Serigne Mbaye mon ami.
Ndeysaan.
Wuy koli koli ñëw na.
Serigne Mbaye tey Albourakh dafa def lu rëy.
Ndeysaan.
Tey bis bi dafa ala daw mi.
Ndeysaan.
Tey ku baax ku nekk ci réew mi rek teew nga ci bis bi. Serigne Mbaye tey ak lu làmb dañu bëgg.
Ajo
Serigne Mbaye tey Sénégalais yi dañu bëgg. Waaye Ousmane Noël Dieng mon ami et frère
Oh.
Serigne Mbaye.
Bay Balla nag na ballon ya.
Lii mooy culture.
Ndeysaan.
Neexul ba neexul mais Albourakh dañoo mën bis.
Fatou Fatou
Albourakh tey def ngeen lu rëy. Albourakh lii ngeen def tey histoire dina ko bind. Li ngeen def tey souvenir indélébile la.
Fatou Mbaye
C'est vrai que ne le bien fait n'est jamais perdu.
Fatou Mbaye Kër Mbaye Fall yaay bébé Fa maa ngi lay nuyu.
Ku def lu baax am lu baax. Serigne Mbaye mon ami neex a fekk nan.
Rakku bijoutier Njaga Jaañ sama mag ñoo ngi sama frère
Waaye Serigne Mbaye li coow li bari bari Ousmane Noël Dieng mon ami et frère teew na ci bis bi. Mi ngi nee taxaw jàkkaarloog yow. Ousmane Noël Dieng borom Kaolack doomu réew mi. Waaye Baye Ndiaye, Baye Ndiaye Iliman Lam ñëw na ci bis bi.
Waaye Elimane Lam. Elimane Lam ñëw na ci bés bi. Doomu day Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Le fils de son père.
Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Mon ami et frère.
Aji jërë xujo Joob la yaayam tudd.
Kii moo doon baay bi ci jom ji.
Alaaji Ala Ndiaye la baayam tudd.
Kii moo doon baay bi ci njàmbaar bi.
Abdou Sega ay baayam.
Kii moo doon baay bi ci
Buur Andar.
Bis bi tey bis bu rëy la.
Ali ma jigéen Jago.
Ñu déglu Sidi Diop.
Wala mi Fat Bakary.
Mu bégal ñu tuuti.
Kooku xoroñay baayam.
Serigne Mbaye kontaan naa li
Baay may say maamam.
Ousmane Noël Diop.
Lu xëy Njaay sa maam. Ñax Jago. Serigne Babacar ay sa maam.
Woote na xolam neen wax leen Yves Niang et le groupe Galam gi le 21 février samedi maa ngi Saly son anniversaire. Yves Niang et le groupe Galam gi vendredi le 21 février samedi maa ngi Saly son anniversaire. Wax amul dara xewul. Momo Pape Thiam ah David Diallo Parcelles waaj leen ko samedi vendredi du yomb biir tropique dina ndam Franc Ku man sa morom daan jigi jigi joor ana Franc lay woo. Serigne Mbaye kaay jël sa micro yi, kaay jël sa micro yi.
Yves Niang merci. Ndiku Thioune merci Yves Niang. Jërëjëf. Ousseyn jërëjëf.
Grand, looy wax ci defet bi? Metti na.
Waaw, mais sant yàlla.
Waaw.
Waaw, sant yàlla.
Gaynde. Malaw, Malaw, metti na. Lan ngay wax ci defet bi? Sam
Waaw, li ma ciy wax mooy déception rek ak xol bu naqari.
Waaw.
Déception, xol bu naqari quoi, li warul demee nii quoi.
Boo amee la nga kat sa ndey, ñun taluñu ndey seen yi dégg nga. Ngeen kat seen ndey fële.
Félicité Franc, di la wax ni lamb nii la, mais ndox du bàyyi yoonam. Soo ko defee rek en général man nga am problème. Ama ku ko xamoon ci àdduna ci attaqué nga ko xamoon. Ci kaw attaqué boobu muy Ama attaqué, lu muy am ci lay am, lu muy ñàkk ci la koy ñàkk.
Dëgg la.
Franc nag tey Ama daf ko defal loo xamante ni xëy na amaana ñu bari comprendre ñu, mais dafa arrangé Franc parce que daf ko doxloo ci kaw, dafa daw gëdd ko mu reculer, mais reculer boobu mu reculer du fooru Ama. Ama fooram mooy at bi sifflé mu attaqué la, dal ci sa kaw, duma la, daan la. Loolu mooy fooru Ama.
Bàyyi ma teew. Iba Kane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, Modou Mbaye.
Iba Kane, ban réac lan nga ñuy wax tey ci combat Ama ak Franc, ci li Franc bëre?
Li Franc bëre tey, Franc dafa weer Ama Baldé. Daf ko weer si wàllu bëre.
Maanaam?
Maanaam fi ñu doon xaaree Ama Baldé si wàllu bëre, foofu da ko doon woone nañu mbapat, boo bëggee ñu mbapat. Malheureusement mbapat moo am, te si mbapat bi la ko Franc daane, si la ko Franc weere, si la ko Franc wane ne côté sur le plan de la lutte pure am na lu des si yow. Modou Lo ne woon na ko yaa gën a neex a daan. Donc tey Ama Baldé loolu rek waroon na bañ loolu. Moo tax tey sur le plan de la bagarre gis nañ ne xeex nañu ci kaw, mais xamoon nañ ne làmb ji si suuf lay mujjee. Si bëre lay mujjee.
Waaw, mais ma seetlu ne Franc, Ama dafa ñëw ci xeex, mais Franc mel ni ku bëggul xeex ba mu yàgg fekk si ko ci xeex bi.
Waaw. Franc bëggul xeex. Franc jàpp la daan la lay wut. Jaar say flanc, wër la ndomb, jàpp la, plaqué la, daan la.
Ok.
Presque ñoom ñëpp noonu la leen daanee.
Waaw.
Li ma gis daal mooy Ama Baldé, Franc tey weer na ko si wàllu bëre.
Liss Ndiago a montré qu'il fait partie des VIP.
Ah, ku ne mënul xeex, ku ne ba nga xeex ak moom, ba nga samp jaag yow Liss Ndiago, lu la si fekk yow la.
Liss Ndiago.
Liss Ndiago, il a montré qu'il est dans la cour des grands. Digganteem ak ki nga xam ne mooy Ada Fass au mois de juin wala juillet.
Ada Fass, waaw. Waaw, le 19 juin.
Le 19 juin, le 19 juillet, incha Allah Yàlla na si Yàlla yóbbu.
Juillet. Juillet.
Mais defetu Ama Baldé bi li mu yàq bari na trop trop trop.
Incha allah. Macha allah, macha allah.
Li mu yàq bari na, mais Franc mu ngi jëm ci kaw Eumeu Sène.
Waaw.
Franc mu ngi jëm ci kaw Boy Niang.
Waaw. Ah, mi ngi jëm ci kaw Balla Gaye 2.
Franc mu ngi jëm ci kaw Balla Gaye 2. Jërëjëf.
Ñu ngi lay kontaanee. Ñu ngi lay remercier bu baax, di la féliciter ci sa liggéey.
Merci mon frère.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Merci, jërëjëf.
Fan yële def naa benn sortie doon wax ci signature de contrat bi, mais c'était juste rek pour mu yokk, parce que yow ñun yaay suñu doyen.
Amin, amin. Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Merci.
Man bu ma amee place ci làmb, yow da nga ci jouer rôle, parce que yow da nga maa jàngal, da nga maa yar ci làmb, yar ma ci yar bu am solo.
Non, loolu xam naa loolu. Dëgg la. Aha, dëgg la.
Kon bu ma ci waxee, waxuma ko pour dara. Maa ngi ciy tuub ci képp ku ko déggee neneen, ndax yow sama doyen nga.
Jërëjëf. Merci, dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Waruma wax lenn lu baaxul ci yow. Kontaan naa, jërëjëf, merci.
Merci, merci mon ami. Ndeysaan, kooku moo nekkoon Modou Mbaye.
Ndam boo ko amee da nga koy téye. Ama daa fooyee ndamam.
Ndeysaan.